ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 5 fan ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 5 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñu def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu fekk saxaaba yi ñu toog ci béréb bu ñuy wax Suffa ca Medina, ci wetu jàkka ji. Mu laaj leen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: ndax kenn ci yéen bu demoon ca béréb ba ñuy wax Butuxaan wala béréb ba ñuy wax Xaqiiq, nga xam ne ay marché la yoo xam ne dañ fa daan jaay ay gëléem, mu ne leen ndax kenn ci yéen bu fa demoon ut fa ñaari gëléem yu rëy yu baax indil ma ko fii, te jëlewu ko ci anamuk càcc wala anamuk dog mbokk? Mel na saxaaba ya ndigal lool dañ cee bég lool, kenn ku nekk yàkkamti koo def. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daal leen xamal ne kenn ci yéen day bu xëyoon ca jàkka ja xam lu fa benn aaya wala mu jàng fa ñaari aaya ci téereb Yàlla bi, moo gën ci moom ñaari giléem yi. Mu xam lu fa ñetti aaya it moo gën ci moom mu indi fi ñetti giléem. Moo xam lu fa ñeenti aaya it moo gën ci moom mu indi fi ñeenti giléem. Limub aaya yi gën a bari muy gën ci yéen limub giléem ya. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afala yaxdu axadukum ila al masjidi fa yaclam aw yaqra'u aayatayni min kitaabillahi azza wa jal xayrun lahu min naaqatayni wa salaasun xayrun lahu min salaas wa arbaun xayrun lahu min arba wa min acdaadihinna min al ibl. Rawaahu Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.